Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun ci subaak léegi suñu ay programme. 9h35 minutes, suñu émission xalaas tàmbali na. Di gërëm Abdoulaye Diop bu baax a baax ci technique bi nekk ci digital bi, di kontaan bu baax a baax ci ànd ak moom saa su ne. Seen journal des faits divers la lundi ba vendredi, nii lay demee saa su ne. Tey nag ma fas yéene jokkook Mamadou Mouhamed Ndiaye ci ligne bi ak xalaas. Ma koy nuyu lu bëree bëri. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Abdoulaye. Ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa fii la ëppee. Nuyu naa waa Sénégal, sant leen, gërëm leen.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di dellu sant Yàlla ci nim ñu mayee ñu màggal ci jàmm. May ñu également ñu ñibbisi ci jàmm. Di ñaan Yàlla sunu borom, lépp loo xamante ne ji ñu ngi ko fa doon wut ci yoon rek, Yàlla na ko sunu borom may te mu bañ a doon suñ mujjël bi màggal.
Amiin.
Màggal gi, xam nga it am na ñoo xamante ne ji Yàlla def na amoon nañu yéene màggal ko, sunu borom moom leen ci tali bi ci accident. Ñooñu it dañuy ñaan Yàlla mu xaare leen àjjana, oyofal suuf seen kaw.
Amiin.
Njaboot gi ñu fi bàyyi, sunu borom teg ci ñoom loxo.
Amiin.
Jaajëfal bu baax a baax nag Abdoulaye Diop. Xam nga moom fa ma nekk, fa la ma lu xarte. Man xaw ma yan pexe la def jamono ji, mais nee na ma daal xalaas moom foo jaar da nga ciy bokk.
Ah, lay daal ndaanaan.
Mais mbégte la daal, mbégte la daal ci ànd ak yow ci xalaas.
Jërëjëf Ndiaye, ma nuyu partenaires yi kon.
Foo daloon?
Ah, man de.
Wala yaa nga woon ca dal ba rek?
Maa ngi woon ca dal ba.
Ay ca kon ñu dem ci partenaires yi.
Ñu dem ci partenaire.
Ma bàyyi la nga. Ay ca ma bàyyi la nga dox ak partenaires yi.
Bisimilah Ndiaye, kon ñu démarré ko ñii nga xam ne
Optique Vision Plus Sénégal dafa am lu am solo loo xam ne dañ ko def ci jamonoy safar gi. Ku xam Optique Vision Plus Sénégal xam leen ci ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, ay lunettes yu original.
Dëgg la.
Mais nag xam leen également ci taxawu gi ñuy taxawu Sénégalais yi ci période yu ci mel ne ay événement, màggal, gàmmu ak yu ni mel. Gis nga safar bu am solo bi ñu organisé woon ci Masalikul Jinaan.
Dëgg la.
4 fan yoo xam ne nit ñi dañ fa doon ñëw, ñu leen di seetal seen gis-gis te duñ ci fay dara. Ku bëgg ay lunettes ñu jaay la ko ci moitié prix. Bi ñu fa jógee dañoo dem Mbour, dem nañu Kër Massar. Mais également am nañu liggéey bu am solo bu ñu def Touba ci bésu safar bi. Lépp ci ay consultation, dépistage gratuit de la vue. Ñu Optique Vision Plus Sénégal, ñu leen ciy jaajëfal, di leen wax ne adresse yi xam ngeen ko. Muy showroom bu nekk fii ci VDN bi, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk fi nga xamante ne ji moo di Médina. Ci boori Sénélec bi. Am nañu fépp ci réew mi. Ah, ñoo ngi Kaolack, ñoo ngi Saint-Louis, ñoo ngi Louga, ñoo ngi Thiès, ñoo ngi Mbour. Ci gàttal daal, Optique Vision Plus Sénégal moo daj réew mi. Ma bàyyi la nga dox ak yeneen partenaires yi.
Dëgg la Ndiaye, dañuy dem seeti waa Gambie nga xam ne ñoom ñooy waa kër Serigne Touba Fall et frère, di waa Vite Fait. Ñoom boo leen xoolee, ñoom tam Gambie am na lépp, am na cuuraay bant bi nga xamante ne mooy dàkk weñ yi ak yooyu, am nañ frotté Vite Fait bi, am nañ huile de massage Vite Fait, am nañ crème épilatoire, mouchoir à table, mouchoir poche am nañ ko. Seen adresse mi ngi nekk Aslem 5 raay bi. Numéro téléphone nekk 77 806 15 19 wala nga def 77 555 11 11 pour nga mën a jokkoo ak ñoom. Ñooñu ñooy waa kër Serigne Touba Fall et frère di Vite Fait.
Mbóot bi ak kol jinax bi.
Waaw, boobu tam mi ngi ci, lu am solo la tam Ndiaye.
Mais nde yëng nga serviette hygiénique bi ñu indi.
Dégg naa inaa la bi tamit. Ban la boobu Ndiaye?
Ah.
Am na inaa la pour ñi nga xamante ne nii seen bakkan yi
Voilà, Vite Fait inaa la, voilà, mooy borom bakkan yu fatt yi.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Surtout ci jamonoy tàngaay bi nga xamante ne ji généralement bakkan yu fatt day sonal nit ñi. Donc nañuy gànnaayoo Vite Fait inaa la. Boo ko nooyee rek say bakkan, macha Allah.
Am soulagement bu baax sax incha
Daf mel ne des na beneen partenaire de.
Waaw, des na beneen partenaire, mooy savon de Marseille Dudun. Ñoom ñi nga xam ne nii tamit li ci ëpp de amande douce lañ ko defaree. Ay experts ñoo ko xool, segg ko ba mu baax a baax, daal di ko proposer askan bi nga xam ne boo ko sangoo day bàyyi xet gu neex ci sa yaram Njaay. Ba noppi tamit dañ cee gis Pour bébé yi, voilà, moom laa doon wax, lait de corps, gel lavande bi nga xam ne moom lañ génnee pour xale yi.
Gamme Dudun pour bébé. Jaajëf waay.
Xam nga loolu tam dafa am solo.
Oui, romb na am solo. En tout cas ñoom partenaires yi ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal ci confiance bi. Ak ni nga xamante ne ñu noonu la ñu taamoo RFM, mais taamoo ko également émission bu mag bii di xalaas.
Am na solo Ndiaye.
Ay ca xalaas yi tey nu mu tëddee?
Ndiaye, xalaas yu doy waar te yéeme.
Waaw.
Dafa am suñu benn mbokk bi ñuy wax boo xam ne nii
Bala ngay sori, xalaas express, xaw ma ndax tane nga ma ci rek déet.
Waaw.
Dañu nekk ci màggal gi yëpp, maa ngi dégg ñuy wax benn commerçant bu sant Dieng boo xam ne benn doomam bu góor.
Waaw.
Ñuy wax mineur. En fait ndoo xale bi mineur la quoi.
Mineur la.
Voilà, nee nañu dafa am benn influenceuse bu àndoon ak ay nitam. Toll nañu ci 6.
Dëgg la Ndiaye.
Boo ci boolee moom, nee nañu ñu napp xale bi, di ko tiital, di ko menacer.
Bay jël ci moom xaalis, affaire Nobel dugg na ci ak yooyu, xamoo ci yeneen xibaar?
Li ma ciy jot am daal mooy comme li ñu wax rek ne ndaw si nee na moo ko ba xale bi dañ doon génn, mais génn bi tam li ci xaw a doy waar, ñeneen ñi dañ ko doon chantage, waroon ko booleeg papam bu nekk di ko menacé ne dañ lay booleeg sa papa soo ñu joxul xaalis.
Ba mu jël ci xaalis papa ji lu ëpp 100 millions.
Lu ëpp 100 millions.
Séddale leen ko ñoom. Te li ma jot ci information ci L'Observateur tey mooy xale bu jigéen bi ñuy wax Bébé Rama.
Bébé Rama, waaw.
Je pense moo ci gën a siiw.
Moo ci gën a siiw.
Bon, malheureusement nag réew mi bu fi nit defee dara, duñ ko yemale ci kim def, parce que maa ngi dégg pour ñu mën a xam xale bu jigéen bi kan la, dañuy wax mooy kiy ànd ak Ladzo. Ladzo xaw ma ko, mais dégg naa ko.
Man xam naa ko bu baax sax.
Musuma koo dégg ci lu ñaaw. Créateur de contenu la. Booy bu am yar la. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat ba yéen ko ci dégg, mais xoolal. Yoonam nekk ci, mais ñu ngi ko ciy tudd.
Dëgg la, parce que moom moo tax ñu xam.
Li nga mën a jàng foofu mooy booy ànd ak nit ku am tur, wala ngay ànd ak kilifa, da ngay jéem a dox aw doxinam. Parce que heure boo fakkastaloo rek, ñu tudd la ci.
Dëgg la.
Gis nga même Futurs Médias tey, yow tey boo doon ngénte, dañuy wax bonne nouvelle chez Youssou Ndour. Amaana Youssou Ndour yëgul sax ngénte li.
Dëgg la.
Loolu moom moo tax bu ñuy wax rem Bébé Rama, liñ ci mën a teg mooy bii ànd ak Ladzo. Mais ñun nañ yem ci Bébé Rama, je pense M Diagne la tudd. Nee nañu booy bi jëndaloon na ko benn oto Hyundai bu 8 millions. Nee nañu également bi mu jëndee loolu ba pare, booy bi dafa yëkkatiwaat 9 millions 500 jox ko pour mu def ci business am. Léegi nag bi diit bi kalaatee, gendarme yi dañu nangu oto bi.
Waaw, saisir.
Jox ko papay booy bi. Mais également li mu ko joxoon ci xaalis pour mu business ci muy 9 millions 500. Ba tey ci information yi ñuy jëlee ci L'Observateur mooy parents yi xale bu jigéen bi, muy Bébé Rama, dañoo joxe gendarmerie lu toll ci 4 millions. Moo tax booy bi di Bébé Rama nekkul garde à vue.
Bàyyi nañ ko.
Waaw, mais nag da koy mottali. Par contre am na ku nekk garde à vue jamono jii.
Kan la ci?
Salon de coiffure la yor Almadi.
Góor la wala jigéen?
Ba tey bon, bu ma sukkandikoo ci initial yi ma am, mënuma préciser ndax góor la wala jigéen, parce que dañuy wax rek ne CAT la tudd. Donc li ma ci xam mooy booy bi joxoon na ko 10 millions pour mu ubbi ci salon de coiffure.
Allahu akbar.
Léegi nag kooku noonu moom moo nekk jamono ji gendarmerie, parce que joxewul caution bu war a mën a tax ñu bàyyi ko. Parents yi également joxewuñu ko, donc moom lañ fa téye. Li ci gën a doy waar nag, bu am na beneen commerçant boo xam ne Sandaga la nekk.
Waaw, jaaykat la moom.
Moom jël na ci boy bi, ci li ñu wax ci enquête bi, 27 millions.
Waaw, mais moom lu ko dugal ci deal bi, da doon fa bokkoon ci gang bem déet wala à part la?
Ci la bokkoon. Commerçant waa ji, su ma juumul Sekk la sant.
Est-ce que.
Sekk la, El Hadj nangam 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 Sekk, su ma juumul. Mais jamono ji ma nga Chine. Te gëwma ak ñëwaatam. Baa boog du gaaw, mais lu mu ci mënti doon, moom ma nga Chine.
Est-ce que.
Mais daal juróom-benn yi nga xamante ne ji ñoom lañ ci tuddoon, daanaka ku ci nekk liñ la doon toppee joxe nga ko, baa nga am loo joxe. Nangu nañ moto bi, jël nañ oto bi, nangam sangam, ñëpp joxe nañu ba mu des waa ji nekk Chine.
Bu nekk Chine.
Ak kiñ téye jamono ji garde à vue mooy borom salon de coiffure bi.
Est-ce que.
Muy lu yéeme nag.
Muy lu doy waar, Ndiaye, mais moom xale bi dans tout ça moom kenn amul dara lu mu koy toppee?
Ah.
Parce que mineur Waaw, ñu
gën a gëstu. xam nga une affaire pendante devant la justice moom, doo ca mën a sori. Mais loolu daal xam naa ne mënees na ko cee wax moom.
Waaw, ñi tamit papa ji.
Ay yow léegi loo indi?
Ndiaye.
Waaw.
Xam nga waa ji ñuy wax Boucher Ketchup?
Du mbër.
Waaw, mbër la.
Xam naa ko En fait dégg naa ko.
comédien la.
Miinu ma ko, mais dégg naa ko.
Voilà, gis nga kooku mercredi passé, màggal gi sax moo taxoon ñu xawoon ko ralentir, mais mercredi passé, Ndiaye, ci place am moom dafa toog, xam nga gars yi di romb noonu rek di wax na ma wàccee la poussière ci sa oto, muy gaar otom ci buntu place am. Ndiaye, fa la ko xale yi fekk ne ko nañ ko dañ ko bëgg a wàcceel poussière. Mais def nañ Wàcc poussière oto bi.
poussière oto bi.
Boucher dana la expliquer naka la xale yi def ba tijji oto bi ba jël ci moom 2 millions 900 et quelque.
La ilaha illallah.
Dem ak moom.
Ci biir oto bi.
Ci biir oto bi.
Période màggal gi.
Période màggal bi, semaine màggal bi, noonu noonu noonu. Muy lu doy waar lu ñu ko jëf buntu place am. Vidéo yeeg caméra yi génnee kanamu xale yi nii.
Na moom ku ci expliquer moom?
Moom Boucher, ñu déglu ko.
Ay ca jox ñu ko.
Booy daal, xam nga léegi dañuy gàddu seen siyo yooyu quoi, xam nga leen di yërëm quoi. Mais man sama oto bu poussière mu gaare ci buntu bi foofu, dañuy ñëw ne ma fompal la, ma ne la waa fompal ma. Xam nga léegi buñ may fompal, man du ma joxe sama caabi rek, du ma ubbi oto bi si biti rek nga may fompal si kaw. Léegi ñu may fompal, ma ñëw quoi, am ku may jox xaalis, sama saak baa ngi ci biir, ma ubbi oto bi man côté bii di jox kooku xaalis bi. Balaa may tëj oto bi fekk ñoom ubbi nañ beneen bunt bi, parce que man caabi oto bi ma yor, boo laalee benn porte bi rek, bu caabi bi jegee oto bi rek, boo laalee porte bi rek day ubbeeku. Nekk te ñoom ubbi nañ ko quoi. Biñ ko ubbee nag, man ma tëj, yaakaar ne maa ci ne dem. Léegi boo xoolee vidéo bu baax, ci lañ ko ubbi, ñoom jël li ñuy jël dem. 2 millions 900 et quelques mille la. Lii yërmande rek moo ma ci dugal. Gis nga grand, liggéey Sénégal dafa metti quoi. Kaay ma wax la benn affaire bu ndaw, même bu dul lii. Gis nga man sama place bee may nekk ne, yenn saa yi dama fay daw te duma fa war a daw. Damay am ay clients yu am solo, ma war a toog liggéey, mais damay daw place bi. Xamul tax may daw? Su ma fa toogee lu mat ay 170 dinañ fa ñëw di ñaan ndimbal, ñii di indi ay ordonnance, ñii di indi ay lii. Pour ma toog fa liggéey sax problème la. Léegi nag koo ci ne aw ma, da ngay gis nit ñëw di ma laaj xaalis, du ma am jotam, may liggéey di ko romb, mu may mu saaga man day dem yoonam. Yéen da ngeen a yëg succès, xam nga, yéen da ngeen a soxor, xam nga. Barke démb am nañu fa ñëw di safar, ma ne leen dem leen ba suba, damaa jàpp ñuy dem di ma xas. Léegi Sénégal da ngay nit dalay ñaan sax amoo mu saaga, dafa metti de. Ku ñëw di wax ak yow te nga koy moytu, mu lay wax yàq loo xam ne wala muy wër di yàq sa der. Non mais c'est grave, dafa metti de. Liggéey Sénégal c'est grave. Booy daal jël 2 millions 900 et quelque. Woo naa commandant bi, commande jox naa ko photo yeeg yëpp, jox naa ko commandant police Guédiawaye, jox naa ko commandant foire bi, jox naa ko waa DIC, jox naa ko.
Dégg ngeen ko noonu.
Mais heureusement ba élément bi fekk fi Aba, parce que bu ko fekkoon xam naa ne dina ko reetaan ba pare soog koo masaw.
Dëgg la de. Ababacar, muy lu métti nag, Ndiaye.
Non, dafa doy waar sax.
Muy lu métti, gis nga système bi ñu def.
Dafa métti, dafa doy waar.
Ci moment bi muy tijji oto bi, jël tëj moom ci la ci gannaaw gi leen tijji oto bi, jël def li ñu mel.
Ah, nit ku nekk wërsëgam ne, waaye gëw ma mu jotaat ci xaalis bi de. Waaw, xëy na même ñi koy jël sax buñ leen dee jàpp, xam naa ne boo moytuwul loxoy neen lañ leen di jàppee. Waaye nag bon, yaakaar mën na am ba léegi. Beneen bi ci topp mooy dama dégg ci waxam mu ne place am da koy daw sax parce que demande yi fay am ak yooyu. Yooyu bu mu ko tax a daw mukk. Moom na sant Yàlla ba mu bokkee ci ñi ñuy yaakaar joxe.
Dëgg la.
Maanaam na sant Yàlla ba bu ko Yàlla boolee ci ñiy joxe.
Mais gars yi dañ la dul bàyyi ak sa sago, Ndiaye.
Mais mënoon naa bokk ci ñiy ñaan.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñii ñaan dañoo yori tànk ne moom, yori loxo ne moom, yori bët ne moom. Yàlla moo leen mënewul gan. Seen aajo mënuñu fet seen soxla sunu borom joxagu leen luñ ko faje.
Dëgg la.
Te nag lay fii ku fi sa soxla faju rek, xam fu ko Yàlla jaar.
Dëgg la.
Ku fi sa soxla faju rek, xam fu ko Yàlla jaar. Sunu borom wàccul yor ay enveloppe di ko séddale nit ñi de. Moo tax ku ñëw ci yow lim lay diis, boo ko mënee, jàppale ko ci.
Dëgg la.
Boo ko mënul, bu mu la tax a engagé wu loo mënul. Nit ñi nag léeg-léeg ñoo lay dugal ci nga dem ba Cheikh Anta Diop doon wax naan nit ku ñuul loo ko boole tey ndax amu ci du ci sawar. Malheureusement loolu lu moo ci nekk.
Waaw, mais teggin bi rek, comme ni mu ko waxee, da ngay ñaan sax mais duñ la comprendre, lu ne lañ lay teg.
Amee yow nga sant Yàlla rek. Ñoom ñoo sàkku si ndimbal, mënoon ngaa dem di sàkku ci ndimbal.
Loolu tam mi ngi.
Voilà, li kii di wax, looy gën di wàccee sa bopp, sunu borom di la gën di yéegal.
Dëgg la.
Wàccee sa bopp nag mi ngi tàmbalee ci yaatu dënn. Luñ la wax nga encaissé. Dina tekkiwul nag ñàkk a fayda quand même.
Ah, yéeme na daal. Mais ñu koy mastaw bu baax a baax, di ñaan yoon ñu topp ci mbir moom parce que jëf ju ñaaw Déedéet.
Mais moom Ketchup la sant. Ah oui, na ko jaaxal.
Santul Ketchup de.
Waaw, parce que dama beneen booy bu may dégg bu sant Ketchup, ma doon laaj ndax ay mbokk lañu.
Ah non, santul Ketchup, santul Ketchup.
Ok, kon baax.
Mu ngi noonu. Ndiaye. Dañuy dellu Mbàkke.
Genn gi.
Genn gi.
Waaw.
Lu doy waar am na fa te.
Yow yaa fay dellu, ñun jóge guñ fa.
Waaw, maa fay dellu, yóbbuwaale fa gars yi, Ndiaye.
Kon waaw.
Lii benn famille la bu nekk foofu noonu. Ñoom seen frère, waa ji frère am lañ jiiñ viol. Ci bi ñuy waajal màggal gi nii.
La ilaha illallah.
Moom nag frère am bi ab chauffeur la. Ci li mu expliqué, moom nee na chauffeur bi daf fay jógee dimanche, lundi problème bi am.
Na fan la jógee dimanche?
Biir Mbàkke la jógee Tuuba dimanche dem ci dëkk, parce que transport lay def quoi, chauffeur la. Mais problème bi am, nee na di lundi la am, bañ jot ko yóbbu ci yoon, ba fu mu toll nii ñu ngi ko téye. Léegi ni mu demee, li tax ñu téye ko ci viol bi yëpp, moom dana la ko expliqué. Wallaay lu compliqué, Ndiaye.
Bismillah.
Ñu déglu ko moom rakk ji.
Sama benn mag chauffeur boo xam ne day dem ci àll bi. Fi lay liggéeyee, fi lay yor oto. Dimanche ci fajar la fi jóge dem voyage. Lundi le 20 ma xëy ba wàcc, suñ benn dëkkandoo bu jigéen daal di woo benn xaritu jëkkëram, daal ne ko sama doom bi de dama wàcc, yére bi tooy. Ma laaj ko, dóor ko, mu ne Cheikh Fall moo ma ko def. Te sama mag bi man Cheikh Gueye la. Nee na bi mu ko dóoree, nee na loolu la ko wax ci ay waxam. Léegi nag mu ne ko damay dem ci yoon. Xaritu jëkkëram bi daal ne ko tee ngaa def attention ndax waxi xale yi ñu xool ba xam. Mu ne ko déedéet, ndax dóor naa ko, nee na ma Cheikh Fall la, te sama mag bi man Cheikh Gueye la tudd. Léegi damay dem ci yoon. Léegi après ci guddi gi, nee na moom mu yóbbu xale bi hôpital. Bi ñu ko yóbboo, ci lim wax, ñu xool ko, daan ne ko xale bi de àgguñ ci kawam, waaye ñu ngi ko doon foye, mais bu yàggee dinañ àgg ci kawam, ci lim wax ci guddi gi. Nee na bi mu jógee waatee hôpital, mu waat xaritu jëkkëram bi, expliqué ko, waxaat ko ne ko yóbbu naa ko, ñu xool ko, waaye nee nañ àgguñ ci kawam, waaye ñi ngi foog moom bu yàggut, bu ko bàyyiwut, bu yàggee dinañ àgg ci kawam, ci lim wax. Léegi xaritu jëkkëram bi daan ne ko kon léegi da ngay bàyyi ba suba, léegi ñu fexee wookale comme que nekk fi, mu ñëw ñu xool nuñ ko lijjantee. Mu ne leen waaw, baax na. Léegi bi mu xëyee ci mardi bi le 21 ci la indi plainte bi. Bi ñu indee plainte bi, sama yaay lañ fi fekk. Biñ ñëwee laaj ko ne ko Cheikh Fall lañ soxla. Sama yaay daal ne leen Cheikh Fall, Cheikh Fall de wax dëgg Yàlla amu fi, Cheikh Gueye de moo fi am. Ñu ne ah, kon xëy na Cheikh Gueye la. Ñu ne yoon moo ko woolu, moo ko jox li. Sama yaay daal ne leen ah, moom de dimanche la fi jóge, ci fajar la dem voyage. Ñu daal di xool néeg bi, nee nañ fëgg nañ néeg bi sax, kenn wuyut. Léegi après ñoom ñu dem. Léegi biñ demee dañoo ñëwaat indi communication bi jox ko sama yaay, ne ko nee na nga téye ko, saa yu ñëwee nga jox ko ko. Sama yaay daal koy téye. Léegi loolu lépp sama mag bi nekk fi, tam xarit sax moom fekk ko fi, keroog la fi ñëw rek daal di demaat ci dimanche bi. Affaire bi le 20 la am. Léegi après si lañ jokkoo ak moom, fexe ba jot ko, ne ko ne nga ñëw wuy si ndax dañ laa soxla fii, ndax dafa am lu fa xew. Léegi moom mu ne mi ngi ci àll bi, mais dafa paan, oto jën lañ yor, dañuy dem ay Joal ak ay Mbuur ak ay yooyu noonu, dafa paan, waaye dinaa def lu tout pour ñëw. Ñu ne ko noo mën a def na nga ñëw, ndax dañ la fee waccal communication, na nga ñëw wuy si. Waaw, mu ne oto bi moo paan, waaye sama képp lay kàttan dinaa ko def. Léegi ci vendredi bi le 24 ci guddi gi la ñëw.
Ñu jox ko convocation bi, laaj ko ba xam ndax yow ñi li lay tuumaal nii, ba xam yow yaa ko def war a déet. Mu expliqué ñu carrément ne moom lii ñu koy tuumaal moom fekku ko fi. Xale bu jigéen bi sax moom xamu ko, mus koo teg bët. Lii dañ ko koy tuumaal rek.
Bi mu xëyee ci samedi bi mu dem présenté wu, ñu ne ko xam naa lundi rek ngay mën a ñëw. Léegi lundi mu xëy daal di dem, ndaw si tamit dafa daal di ñëw, ñoom ñu dugg. Léegi bi mu duggee, ñoom ñu ne moom dañ koy téye, dañuy def seen enquête. Léegi après bi ma ko laajee ki yor dossier bi, mu ne ma xale bi nee nañ dañoo àgg ci kawam, loolu la kayit bi wane, dañoo àgg ci kawam ay yoon yoon. Léegi ñun dañuy def suñ enquête. Daal ne ma Cheikh moom mi ngi fi, mënagul dem ndax dañ koy téye, dañuy def suñ enquête. Léegi mu nekk fa lundi, mardi, mercredi ñu jàllale ko. Après xaritu jëkkëram bi waat ko, daan ne ko yow ndax bi ngay dem hôpital da ngaa ànd ak policier wala ànd ak policier? Mu ne ko man maa ko yóbbul sama bopp. Moom ku jigéen ci li mu wax, xale bi daal boo xool as motu ko 10 ans daal, ay 7 ans wala ay 8 ans yooyu daal, diggante yooyu xam naa lay am. Léegi daal kaay bi moom nii la demee, te ki ñu koy jiiñ moom nekku fi, waa koñ bi ñëpp ko ko seedeel. Léegi man mii maay rakkam, yaayam a ngi nii nekk ci feebar te mag la, te am na lu ma ciy tiit te mag la. Képp ku ma ci mën a jàppale rek te Yàlla tax ngeen jàppale ma ci kaay bi. Mett nañu lool suñ màggal ak ren gi, kenn xamut màggal ak lan la. Jàllale nañ ko nag Jurbel, sonn nañ lool fi mu toll nii. Yaayam a ngi nii di jooy, lu nekk mi ngi koy def te mag la te dafa yor tension. Dimbali leen ñu te Yàlla tax rek, ñu ngi leen koy sàkk. Avocat nee nañ il faut ñu jël ko te 500 000 la, te man sësuma fenn.
Bi mu ñëwee nag laaj nañ ko, nee na du moom. Laaj nañ ko ay yoon yoon, mu ne moom xamut sax xale bi. Man mii di wax ak yow nii, xale bi sax xawma ko, damay dégg dong si waxi nit ñi, waaye xawma sax man xale bi. Lu ngeen ñu si mën a jàppalee daal te Yàlla tax, ngeen jàppale ñu si rek, sinon rek dana yàgg ci kaso bi. Ñu tëb tëb rek ne Cheikh Fall, te ñun xamuñ kuy Cheikh Fall, Cheikh Gueye lañ xam.
Ah Ndiaye.
Loolu de mënut a ànd ak màggal loo xam. Yéeme na de.
Yéeme na de moom. Nee naa nag ñu jéem a fexe jotale ñoo femme bi nga xamante ne mooy yóbboo, moom mooy waajuru xale bu jigéen bi. Nee na ni Voilà, mais Ndiaye, turandooram la, ma préciser ne rek turandooram la, du doomam.
L'accusatrice.
Maanaam turandooram la, te femme bi jëkkëram nekku fi, mu nga fa ak ay doomam nag, mais xale bi turandooram la, mu nekk ak moom ci kër gi, loolu di ko dal.
Loolu léegi nag. Ñu dégg mu wax sànq. Naam, wax ji daw na yaram. Te it compliqué na torop nag.
Loolu sax.
Mais doo ci mën a sori li fekk déggoo également femme bi.
Effectivement.
Mooy ki nga xam ne moom wax ne moom la ñu saay saaye turandoom. Dégg naa ci ñaari version, mooy bi mu demee hôpital dañ ne ko kenn yeggul ci kaw, mais fooye nañ ko.
Fooye nañ ko.
Voilà, mais mu demaat police, ñu ne xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam.
Jaa ay yoonu yoon.
Voilà, doo comprendre. Histoire bu compliqué daal, mais bu fekkente ne ndaw si mi ngi ñuy dégg.
Surtout.
Parce que xam naa ne wax nañ la turam, wax nañ la yëppam. Comme jotoo ko moo tax.
Jotuma ko.
Mais nañ fexe jokkoo ak ñoom, bu ñu amee version, nit ñi dinañ ci gën a gindiku.
Dëgg la.
Waaw, je pense loolu daal moo ci mën a génnee, mais histoire moom xaw na compliqué.
Xaw na compliqué trop trop trop. Mooy li ñuy wax à chaque fois rek, mbirum viol ñu koy xoolaat bu baax a baax, parce que tamit kuñ xes ba dugal la ci kaso gi nga ndax yooyu moom, Ndiaye, dafay xaw a compliqué.
Dafa doy waar, dafay doy waar. Dafay doy waar trop.
Mais
xëy na viol lu ci lu wax.
Cas de viol.
Mais nag ba waaw, mais bala ñu yegg, ma ne am na lu ci loi bi wax, mais bala ñu yegg ci di ko appliquer nag, dafa war a doon lu wér péng.
Surtout loolu.
Ak lii ñi liñ koy tuumal moo ko def. Mais daal nañu jéem a jokkoo femme bi rek.
Waaw, surtout loolu bu fekkee.
Sa waxtoo ngi jot, maa ngi dégg également lu ñu ne ministre de la justice bu bees bi da koo def. Muy visite surprise bu mu def démb ay boori 21 heures ci prison bu Rebeuss.
Loolu dégg naa ko.
Ah, nañ xaar ba xam retombées yi.
Retombées yi, waaw.
Voilà, xam nga bu dee visite surprise la, xëy na ñoom ñoo ko wax wala nangam sangam. Te ñi la mën a wax ndax surprise mooy lu bette.
Lu bette.
Ah, mbir nag boo bëggee xam na muy doxee dëgg-dëgg, boo fay dem doo yëglu. Moo tax nag ñu bëgg a xam ndax moom lu mu fa gis. Te it dak di ko ñaan mu bañ koo yemale ci kaso bu Rebeuss rek.
Bu Rebeuss, waaw.
Sénégal bari na ay prison.
Bari na ay prison.
Muy yu góor yeeg yu jigéen ñi.
Yu jigéen ñi.
Dem ba mu fay dem dana dalal xelu ñam fay fekk d'abord.
Dëgg la.
Dana tax également naka sudul noonu bu fa am. Ñi koy def dinañu ko bàyyi xel.
Bàyyi ko xel.
Voilà, loolu moom dégg naa ko.
Dëgg la, Ndiaye. Ndiaye.
Amee na jot na de.
Waxtu bi jot na, mais tamit am na loo xam ne ni mi ngi.
Ngaabu ak foofu décalage horaire bi moo tax damay xaw a réer.
Dëgg la, dëgg la, mais daanaka des na, mais Ndiaye, réseaux sociaux yi fu mu toll nii, démb ba léegi am na benn vidéo bu ci viral bu ci nekk it tamit, boo xam ne nit ñaa ngi koy partagé, mooy benn waa joo xamante ne nee na dafa feebaroon, demoon ci hôpitalu Dalal Jàmm, hospitalisé foofu, mais lam daan fay foofu ak soxnaam bi nekk ci biti, dafa am keneen ku doon ñëw di ko jox ay ordonnance, ne ko demal nga jëndi ko. Ba mu génnee, jabar ji defal ko compte, mu xool ne lim fa dépensé ak ëpp na lim ko doon lim fajoo foofu ci hôpital bi. Jël ay tuuma teg ko ci hôpital bi, mu viral lool. Te moom tamit ci biir ay waxam, Njaay, ba léegi waxul ne montant bi temps la, te wonewul ay kayitu ordonnance yi nga xamante ne nii moom lañ ko doon bindal ci biir hôpital ba. Te nit ñaa ngi koy partage, di jël tuuma yooyu di ko teg ci deru hôpital bi, te ñoom tam war nañ génn leeral loolu tam, bu fekkee ne lu nekkul la.
Ah kay, xëy na bu ci hôpital ba jotee, ñoom am nañu direction communication. Am nañu porte parole la. Nañ ko gérer seen bopp.
Nañ ko génne, incha Allah.
Bu doon ci ñun la ko waxee daal lay. Li ci doy waar nag mooy yenn tuuma yi mën naa dem ba gàkkal service public. Mais lu mu ci mën di doon daal, xam naa ne ñoom waa hôpital ba.
Nañ ko bàyyi xel.
Tontu ci bu jaadoo danañ ci tontu.
Incha Allah.
Donc mi ngi noonu daal.
Kon ba suba ak jàmm, Ndiaye.
Ah, digguma la ko de. Parce que pexe yi Abdoulaye Diop teg tey ñi ba ni ma fii. Waaye incha Allah bu suba ak jàmm.
Bu suba ak jàmm daal, waaw, foofu muy demee nii.
Classe moom waaye baax na kon.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Faye,
jërëjëf, merci beaucoup, kontaan.